Diggante Sénégal ak Maroc mu ngi wéy di ratax bu baax a baax, bu ñu sukkandikoo ci taxawaay bu am solo bu Fondation Mohammed VI bu ouléma africain yi taxawee ci diggante ñaari réew yi. Le 6, le 7, le 8 ak le 9 avril 2021 bi ñu génn ca Maroc, Fondation Mohammed VI des oulémas africains amaloon nañu ab ndaje bu am solo ngir tàggat ndaw yi bàyyi ko ci bépp section yi mu am ci diwaanu Afrique, ngir ñu gën a mën a jëfandikoo jumtuwaayu xarale yu bees yi nga xam ne pàcc bu am solo la ci projet yi fondation bi di amal. Section fondation bi yebaloon nañu ay ndaw yoo xam ne ñu ngi bàyyikoo ci juróomi këru diine yi séq fondation bi fii ci Sénégal, ñu mën caa lim Tiwaawan, Touba, Ndiassane, famille omarienne ak it Medina Baye. Ginnaaw formation bi, amaloon nañu ab ndaje àllarba le 21 avril ci bureau section fondation bi nekk fii ci Ndakaaru ngir defal leen ak tënk ci lépp lu jotoon a xew ci formation bile. Joxewaale nañu fa tamit matériel audiovisuel yi fondation bi jox bépp section bu mu am fii ci diwaanu Afrique, rawatina ci Sénégal.
Gannaaw bu ñu ebalee suñuy doom ñi jógee fii ci Sénégal dem ànd ak seen yeneen naataango ci ay réew yi Afrique, Maroc formé leen ci système technologie ak communication. Biñ paree ci formation bi, fara bu nekk may nañ la adawaat yi nga xam ne moom nga war a jëfandikoo suba, te loolu danañu yombal lu bari ci suñ liggéey, dana yombal yi xew ci mbiri diine te fara bi war fa mën a dem teew fa. Loolu ñu ngi ciy gërëm Sa Majesté le roi Mohammed VI nga xam ne moo joxe addiya bi. Emut ci Sénégal rek, waaye 40 pays ci Afrique daanaka addiya bu mel nii jox nañ leen ko pour yombal tarabut wa tawaasul bayna al muslimina fi Ifriqiya wa fi gayri Ifriqiya. Ci loolu ñu ngi gërëm saaxibul jalaala, comme niñ ko waxee, di gërëm suñ doom yi nga xam ne ñoom lañ ebaloon ñu dem teewal Sénégal foofu, teewal fa far muassasa bi, ñuy former leen ci ni ñuy utiliser appareil yi. Gërëm buur bi, gërëm ñi jàppalante ak moom yëpp, ñaan Yàlla relation yi nga xam ne mu ngi ci diggante Maroc ak Sénégal, nekk ci diggante Sa Majesté ak mbooleem kilifay diine yi ci réew mi, Yàlla sàmmal ko boppam. Bët bu set ñuy gis diggante boobu di gën a yokk, di gën a rafet. Ñaanal buur bi gudd fan, ñaanal suñ sëriñ si xulafa yi itam gudd fan. Lii daal mooy li ñu fi dajale woon tey ci barke weeru koor bi. Nag ñu ngi ñaan pandémique bi nga xam sonal na àddina bi, Yàlla jëlee ko fi. Lii mooy liñ doon tënk rek. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Formation bi nag dina jariñ bépp section bu fondation bi am ci réewu Afrique yile, rawatina Sénégal, ci ak jàppandal ci seen wàllu liggéey, gën a professionnaliser tamit seeni yëngu ci wàllu communication. Matériel bile di gën a ñoŋal activité yi nga xam ne moom la fondation bi di amal. Ay cant ki ngërëm ñoo tëj bi lépp ndaje, section bu Sénégal daal di ko jagleel Fondation Mohammed VI bu ouléma africain yi, rawatina le roi Mohammed VI mi nga xam ne mu ngi liggéey bu baax a baax ngir diggante Maroc ak Sénégal di wéy di gën a ratax, di wéy di gën a am solo.